Bis boo waxee yàllay kese, ñi gëmul bés penc, gëmuñu àllaaxira, seen xol yi wañaaru. Wallahi dañuy feebar. Day mel ni da nga leen a poignardé ci loos. Day mel ni da ngaa laal seen ngëm-ngëm. Day mel ni da ngaa laal seen pas-pas. Te kat waxoo lu dul jaamu leen Yàlla, topp leen Yàlla, ragal leen Yàlla, bàyyi leen bokkaale. Lii kado bii ku la ko jox mooy ki gën ci sa dund.
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Góor gi moom moo génn àdduna fële ca Afrique du Sud. Mu nekkoon nag góorug ahlu sunna, waaye bi mu génnee àdduna ba léegi dencaguñ ko, ndax murid yi ñi ngi ci nekk di wax ay kàddu yu ñaaw yoo xamante ni dara du ci dëgg. Moo tax vidéo boobu bëggoon naa ko indi sax, waaye vidéo bi dama gis ne ñoom dañ ko supprimer waat ci seen compte TikTok, waaye du ñàkk bu ma ko gisaatee dinaa ko dugal ci chaîne YouTube bi, ngeen dégg wax yu bon yu ñaaw yi nga xamante moom lañ wax ci góor gi ak ay tuuma. Kon mbokk yi, xam naa mbokk yi def nañ ci ay leeral, nañ ko déglu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh Thiam ñu ngi siyaar waa groupe yëpp. Man de tey dama teel a jóg sax, dama am fu ma doon dem, mais dama doon ne ci oto bi di kii TikTok, daj ay vidéo yoo xam ne ndek murit yi ñoom génn àdduna ak Père Ablaye Diop ki yal na ko Yàlla yërëm xare ko àjjana, dañ cee kontaan daal, dañ ci ànd ak mbégte, ndax nañ ne da doon saaga Sëñ Tuubaa, léegi génn àdduna. Léegi nañ ne it am na murit yoo xam ne lànk nañ ne duñ kudisi, duñ joxe, ndax waa ji bëggul woon Sëñ Tuubaa. Benn moom mën naa ko ca daaj mooy dañuy fen, kii mosul saaga Sëñ Tuubaa, dafa weddi Sëñ Tuubaa. Te dañu waroon a commencé sa commencé, waaye mooy gëmoon na Sëñ Tuubaa, nekk taalibeem, ba mu demee ba yeewu gindeeku ci lu Yàlla wax, boo la fa ni ñukk ne yàq bu naqari ba Sëñ Tuubaa topp Yàlla. Léegi nag Sëñ Tuubaa kañ la am pouvoiru, maanaam boo ko bàyyee topp Yàlla ñu ne torox nga wala nangam. Bu dee génn àdduna ki la fii, ñun ñëppay génn àdduna. Man mii de wax ak yéen suba mën naa làqu. Ana Sëñ Tuubaa? Sëñ Tuubaa moom Yàlla la wala moo bind Yàlla? Anam du moo njëkk a dee Ablaye Diop 100 at ci gannaaw. Ana bàyyi Sëñ Tuubaa? Ana yaay Sëñ Tuubaa? Du dee na. Ana doomi Sëñ Tuubaa yi? Kenn desu fi, ñëpp dee nañ. Sëtam yi ñi ci ëpp dee nañ. Kon keneen ku génn àdduna kay nañ xool ne Sëñ Tuubaa dee na, kii dee na, mais léegi deegu Ablaye Diop bi daal moo garaaw, mais deewu Sëñ Tuubaa gi du dara. Ñii ñoo ñàkk fayda. Damay dégg ñu naan non, murit yi ñoom nañ ne lànk nañ du joxe, na ci nit ñi bàyyi xel. Murit yi ñoom ñoo war a bàyyi xel ci joxe gi. Ñoom murit moom mbiram joxe waru koo tudd, ndax ñoom lépp luñ tabax wala lépp lu ñuy def dañ gàddu seen leget dugg ci këru nit ñi di yalwaan. Yalwaan gi ñu yalwaan nag, fekkoon ne bu ñu yalwaan dañ laaj sa carte d'identité ba xam Tuubaa nga dëkk wala murit nga am déet. Boo doon murit soxluñ sa xaalis, ok. Kon su boobaa ku nekkut murit tamit warul soxla seen xaalis, mais ñoom bu ñu yalwaan duñ laaj ci murit nga am tijaan la. Man mii lekk nañ sama xaalis ba sonn. Ñaata junne yi tijaan, ñaata junne yi ebaadu, ñaata junne yi ñeneen ak ñeneen ak ñeneen lañ jël yalwaan la, ñaan la, nit ñi jox leen. Léegi ñoom maanaam mënuñoo defal nit ngir nit ak nit. Léegi ñoom buñ génnee nekk ci jafe-jafe fii bët bi set, ku nekk ci région yi wala dëkk yi wër Sénégal xam nga ko, mënoo toog ñaari semaine yu benn waaye jógewu Touba wala seen tëkk-tëkk Bawol googu ñëw naan damay ñëw, xam nga ñoom dañuy wër di liggéey, dama ñëwoon fii awma fu ma dal, nga dimbale ko ngir Yàlla. Ñoom xanaa kon mënuñoo dem ba ci kanam ñu dimbale keneen tamit comme ni ñu leen dimbale ngir Yàlla. Mais non, ñoom seen dimbal gi boo bëggut Sëñ Tuubaa diñ leen dimbale. Ñun Saalum fële village par village, village bu si ne am na 10 bool bool yor vélo pédale di def gàddu jaay. Waaw, boo demee ci kër nga yendu fa wala nga fanaan fa, doo jënd añ, doo jënd reer, doo jënd ndékki, doo fay fay fanaan. Te kenn ko liu leen motif na leen ne maanaam foog ngeen ne tijaan wala foog ngeen nekk ebaatu. Te Saalum 99% amul murit. Mais murit moom mooy koo xam ne borom lay ko la motif, foog nga doon bëgg Sëñ Tuubaa wala nga doon murit mu doog laa dimbale. Murit yi dimbaliwuñ kenn, buñ dimbalee nit ñi benn, nit ñi dimbali nañ fukk. Buñ dimbalee cotisation, def cotisation Père Ablaye Diop andi ko, maanaam benn ebaadu yi wala yeneen ñu duut murit dimbale nañ junney murit ñu dimbale leen. Ñaata murit a dee ci àll bi? Man Gàmbi gee ñaata murit dafa dee ñu génn dem ci Cotiser ko dem denc ji ko, wala ñu cotiser fexe utal ko kii mu dem Sénégal. Ñaata murit lañ, ñaata ñu dëkk Touba lañ, duñ jeex. Mais ñun bañ koy def jéemuñoo ko motif naan waa ji gëmutoon Yàlla ak Sëñ Tuubaa la gëmoon. Dañ koo def rek naturellement ngir ne Sénégal la wala nangam ak nangam. Mais déedéet, murit man moo gën a dàqa ele dàqa siisu te ñoom saa bu leen nit ñi siisut waruñoo siis kenn. Yow nit ñi gëm Yàlla, gëm yonent bi. Man Père Abdoulaye Diop bu dul dara li leen boole moo pour leen tàqale. Bu dee jullit ngeen, dama xam ne gëm na Yàlla, gëm yonent bi, gëm Alxuraan, gëm dekki, gëm bis penc, yéen ngeen gëm ko. Sëñ Tuubaa ñëw après l'islam 1300 at créé lu beesam, comme neex nga gëm ko, comme neexul doo ko gëm. Loolu mën naa tax dimbalante bi ngeen war a dimbalante Père Abdoulaye Diop ngeen den ko def ba pare nag di ci def TikTok, def live, mais ni murit moom ku dimbaliwut Sénégal rek do murit dañoo am dara. Seen dëkk baa ngeen ni ande ngeen di fii ñaata junney kër la ndox mi nangu. Bu dee am ngeen doole kay dem leen ñi nangu seen kër yëpp ngeen tabaxal leen kër jox leen ko. Bu dee murit am nañ doole, nañ fexe def canalisation, ndox mi heure bu tawee jàll comme France. Waaw, kon yéen amu leen doole, seen weccet woowu noonu ba ngeen dajale ko dem ngañ ci seen dëkk bële. Waaw, maa non sama dërëm demut sax, kii jox ne dërëm, kii joxe ne ñaar dërëm. Seen tiitalaati bi ak seen xiir bi ngeen war a bàyyi, yéen yoru leen dara. Seen dëkk boobu dëkk désert la, dëkk pauvre la boo xam ne ku fa juddoo pauvre. Waaw, tukki képp ngeen di refe, mais seen dëkk boobu ku fa toog torox. Dëkk boo xam ne mënoo faa bay mu sax, mënoo faa ji genn garab gu nit lekk mu sax. Ana garab yi jumaa yi demoon fa tutu? Ana jumaay fay bàyyi liggéeyam bi Dakar, ralli ralli dem Tuubaa na di tutu ay garab. Ban garab moo fa meññ wala ban garab moo fa màgg? Garab yëpp dee nañ. Suuf si moo baaxut, suuf si moo torox. Ndox teen boo gas ndox mi weex comme xorom, boo ko naanee sa bëñ yi sànk rek. Amuleen géej, yéen amuleen marché bu baax, maanaam amul lii développement réew loo xamante ni nañ ne maanaam Touba tey lañ ciy xaar amul. Yow mënoo bay bu baax, amoo port, amoo géej, mënoo créer fruit, amoo benn xeetu garab goo xam ne boo ay bant sax yu ñu ni taal jaaroo amu leen ko. Yéen amu leen tus, lépp da ngeen koy importer. Bu ci seen ndox mi sax ku ko naan sa bëñ yi yàqu nga dee. Mais yéen bu nit ñi waxoon ngeen wax moom li ngeen di tiitalaati di siisu naan non kenn du ko dimbale. Yéen a gën a néew Sénégal, yéen matu leen 5,5% romb leen ko. Da ngeen bëri wax, dañuy toog di leen seetaan, ngeen di mbappi mbappi. Yéen da ngeen am xam-xam. Ku juddu boo demul immigré ji ne Gambie wala Mali wala Congo, yéen a ngi def garabu garabu. Loolu mooy seen diplôme quoi, garabu garabu. Da ngeen a xam tous ñoo fi di nappaate naan Père Ablaye Diop. Père Ablaye Diop ba leen ko dafa dund ba am ay 80 ans, génn àdduna. Da ngeen toog ñu ne denc nañ ko, ñaanal nañ ko Yàlla, voilà. Te ci Alxuraan ak sunna la dee, deewul ci ay jaakaar ay baari Mbàkke Muntaxa Mbàkke mii nii ay Sëñ Tuubaa. Ma ko seetaan sama xol bi jëkka mu ne murid yi ñoo alok. Ku génn àdduna sax génn ci Alxuraan ak sunna, génn ci maanaam génn ci bokkaale. Tey loolu lañ mer nii, maanaam ñoom daal liñ bëgg a terroriser nit ñi mooy maanaam ku bëggut Sëñ Tuubaa foo dee kenn du la indi. Mais murid yi ñoo ñàkk fayda. Man murid kañ lay am xel? Murid kañ lay màgg? Kañ lay am xel? Kañ lay nekk nit? Man si liñ seen ngëm-ngëm bii sax fekkoon ne maanaam lislaam bu leer naa ñi la sax kenn du ko forcer. Maanaam fekkoon ne ñoom Yàlla lañ gëm ak yonent bi képp sax, lislaam bu leer nañ sax, maanaam ñoom ni ñuy forcer seen mbir mi kenn du ko forcer. Maanaam ku gëmut seen mbir mi duñ leen dimbale, duñ jëflante ak yow. Fekkoon ne ñoom dañoo seen yëfi bopp yoo xam ne dañ mat leen lépp, yalwaan ñaanuñ. Mais fii benn tarixa wala benn kuréel gu gëm ñooy wër di yalwaan di ñaan, ponkalam jëmm toll ni Yékini génn gàddu legetam di yalwaan di ñaan. Fu ñu dootee jumaa, jàkk, kër, ñaan lañ ciy topp toftala ñaan kese. Mais xaalis liquide def li ñuy def mënuñ ko, ñoom doo ngay ñaan. Fii ñu ngi fi gis ñëpp ñi créé seen affaire dañ koy ne seen di dëpp dëppal bañ xëy ne pare na. Mais ñaan yalwaan murit képp. Cheikh Mahi Sy moom kenn rek fexe na ba tabax hôpital livré ko gouvernement bi. Ñun Saloum xam nañ fa nit ñu bari ñoo xamante ni tabax nañ on hôpital ba mu egg, ñu livré ko gouvernement Ablaye Wade wala bu Macky Sall wala bu Jomaay bii nii. Ay hôpital laa wax, waxuma la jumaa yi xam ne dañ fay créer benn bàmmeel, maanaam muy saaru commerçant quoi, ñu fay récolter ay milliards. Lii hôpital la te ñoom ñoo fay indi ay garab.
Voilà, di participer ci développement réew mi, mais doo gis ñu publicité ko ci RTS wala yeneen télé yi di wane ne maa def nangam ak nangam. Déedéet, nit ñi ñoo koy yëg nii rek, xam ko, di ko audio, di ko wax. Mais bu réseaux sociaux yi bëriwutoon sax, nit ñi maanaam ñu fa dëkk ñoo ko mën a yëg, mais ñu fa dëkku sax mënuñu ko xam. Tey Sëriñu Tuubaa yi nii fu ne def nañ seen juma ak seen benn soi-disant bàmmeel ñu fay sànni xaalis. Nit ñi ku nekkul murit, buñ taxawee ne murit laa, dimbale ma, nga ne ko noo dimbale wu ma la, murit nga. Dimbale leen seen bopp, nit ñi dimbale seen bopp ba xam. Ñoom dañoo mën a dimbalante, dañoo am dara, dañoo am dara. Ku génnut dem ci àll bi fii jaay ay ceinture, ay caq, ay njara, ay fer, dara doo ko am. Seen jigéen ñi di nas ay per di jaay, tous yoruñu ko. Jigéen waa Touba rek nga gis ñi dem di nooraani nooraani quoi, ne ci mbedd Gambie ak mbedd Mali yi di jaay ay café Touba ak ay sexaw ak ay kew. Ñàkk fayda yooyu, est-ce que di nga gis benn waa Fuuta di ko def, wala waa Bawol, wala waa Saalum? Kenn ko di yaa ngi tabax sa kër, di dundal sa njaboot, di dund normal sans bruit. Mais ñoo gën a bëri wax, ñoo ne ci TikTok bi di coow naan Diomaye ak Sonko di mbararari, ñoo ne ci TikTok bi naan ku bugg ay garabu ngóor ak ay garabu estomac yu ma xamut quoi. Am na gis naa si benn comédien boo xam ne doon comédien, léegi ne moom carrément sëriñ la Touba. Te ñoom bu leen nit ñi xasut, war nañoo toog di xas kenn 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 kenn. Kii génn àdduna, boo ko ñaanalul mais doo ko bàyyi. Mais naan noo joxewuñ ko muriti ba mu feebaree ñoo ko yóbbu. Fii ñaata murite feebar ba dee, nit ñi kurisee leen, faj leen, yóbbu leen ñu faju ji, ñu dee ñu yóbbu leen Sénégal, te nit ñi waxuñu yóbbu leen ba Touba. Am na benn murit boo xam ne Gàmbi la génnoon àdduna sax, fañ ko yóbbu woon sax ajak jag.
Waaw, salaamaaleykum sëñ Dembale, maa lay nuyu baax, di la ñaan jàmm, di nuyu waa groupe bi yëpp, di nuyu kii Baye Daam ak sëñ Sandour ak sëñ Jaañ ak sëñ Sakho ak el professeur ak sëñ Pam moom, ñoom ñëpp di leen ñaanal jàmm. Waaye yeggaloo ma sa audio bi sax, mais maa ngi déglu comme ni ngay wax problème Pa Ablaye Diop bi ak nu mu tuddati ak Mouride yi quoi. Maanaam Mouride, c'est que problème bi mooy ñoom bokkaalekat lañ, bokkaalekat maanaam ni muy bëggee li muy bokkaale mooy raw ni muy bëggee Yàlla. Waaw, maanaam dimbal ñoom xamuñu ni yéefar bi sax mën nga koo dimbali, maanaam ndimbalu alu àdduna quoi. Waaw, waaye boo nee gëwuma li nga gëm rek, ñoom noon nga quoi ñoom, parce que ñoom jàpp nañ maanaam képp koo xam ne li nga gëm ñoom critiqué nga ko. Te comme ni nga ko waxee, Baye Ablaye Diop musul saaga Sëñ Tuubaa. Waaw, musu koo saaga. Li muy wax moom mooy lu leer, te ci xasida yi la koy jëlee yoo xam ne moom da ci daan waaraate sax far. Léegi dem ba xam ni lii dara du ci dëgg, alxuraan ak sunna leer ci boppam mu koy leeral. Waaw, léegi nag loolu mooy li leen gën a metti nag, parce que loolu dafa metti ñoom loolu leen gën a bañ. Waaw, maanaam ak Père Ablaye Diop ñoom bu ñu ko mënoon a rey, menacé nañ ko ba tàyyi sax kay. Waaw, ba mu dem police, kii ko quoi, déclaré ko ba gars yooyu sax dégg naa commencé woon maanaam am naroon naa am jafe-jafe. Ñoom déclaré woon nañ ko loolu ba Baye Ablaye Diop mu doon wax sax nu wutoon na fetal. Waaw, soxna si dimbali ma ba ma pare ma kii nu mu tuddati léegi Baye Ablaye Diop moom yàgg nañ koo indil problème yooyu quoi, yàgg nañ koo indil problème yooyu, yàgg nañ koo indil problème yooyu. Moo tax maanaam mbir la moo xam ne moom murid nag noonu la, maanaam moo tax Yàlla waxam yëpp boo ko xoolee day leer sa bopp bi quoi. Maanaam soo xoolee rek da nga koy gis quoi, daf ni bokkaalekat yi ak yahud yi ñoo gën a bañ jullit. Waaw, jullit nag bu ñu ko waxee mooy jullit boo xam ne maanaam jullit moom maanaam tur bi maanaam nit mën naa nekk jullit du tuddewoo jullit par nekk musrik. Mooy loolu, mooy nga jëli Yàlla. Ñi ci gën a xaw a tane sax mooy ñi nga xam dañoo jël sëñ bi teg ko seen digganteeg Yàlla. Waaw, ñenn ñi moom dañ koo jël ñoom def ko Yàlla, ñoom di ko incarné ni li ñuy war a de wax Yàlla lépp, bu ñuy waat maam la ñuy jaate, bu ñuy bëgg moom la ñuy bëgg, comme ni ko Abdoulaye moom waxee woon ni maanaam ragal ak yaakaar ak wóolu Sëñ Tuubaa nañ ko def, te koo xam ne dee na nga koy ragal ak yaakaar ak wóolu, ça veut dire que comme suñu borom nga ko def, parce que maanaam ci invisibilité nga ko ragale, moom nga ko yaakaare, moom nga ko wóoloo. Waaw, ñoom seen mbir dafa leer quoi, dafa leer. Ba àdduna moom vraiment man de wax di Yàlla ku ma am yaakaar ci moom la.
Parce que boo déggee ni muy waxee lépp nga xam ni ko am yéene lu def lu baax la, te dëgg moom du maanaam lépp lu mu jàpp ni dëgg la da cay xeex ba mu jeex tàkk. Waaw, moom li problème maanaam même ñi koy dañ koy indil ay problème ak yu demee noonu, maanaam di ko saagaake defee. Waxoon naa ko man, waxtaanoon naa moom ni ko ñooñu ñett ñoo ne ci kii bi, dama ne ko ñett ñoo ne ci WhatsApp bi. Boo duggee ci groupe da ngay xool ña nga mën a waxal nga wax ak ñoom, ak ña nga xam ni maanaam leer na ma ne yow ñoom la ñuy wax intéressé wu yow, amuñoo amoo ñoo comme problème, mais sax xëy na ñoom la ñuy wax intéressé wu la, maanaam nga gome leen fa teg. Maanaam ka nga xam ni moom mooy ku violent kat di la saaga ka def affaire, maanaam wala mu lay wax ñàkk fayda lu amul benn njëriñ, même bu jëlee sa audio. Xam nga nit ñi tamit ñu ci bari dañoo amul curiosité, boo dañoo am curiosité, maanaam bëgg tontu ko, maanaam mën a tontu, bëgg tontu te lay tardeel. Wax naa ko, nee naa ko tontu bu dalay tardeel, même bu jëlee sa kii sax bu ko déglu, boo ko dégluwul doo ko tontu, aussi simple que ça. Mais ñu bari nanguwuñ nga jël seen kii audio, xam maanaam xamuñu loo ca wax, ñu maanaam kumpa googu lañ ñemewu quoi. Loolu tamit kii la, seen kii la, seen droit la. Ma ne ko nag mais bu fekkee mënoo muñ loolu noonu, da ngay gomee yenn audio yi, ma audio yi koo gis ni maanaam koo jàngat ba xam ni kii mënu leen ni kii, da ngay gomee audio bañ a déglu audio, bu la jàppee nga teg ko faale, teg ko foofu. C'est yow sa mission nga yor, da ko dox rek. Maanaam yow ñi ngay laabiré moom, yow maanaam li ngay wax comme laabiré ngay def, ñi ngay laabiré ñoom ñi ngi déglu, ñi ñeneen ñiy déglu, ñi ci jariñu, loolu moo ci am solo. Mais du moom amu ci solo, bu mu la tardeel quoi, bu mu yàq sa li nga war a def quoi yow. Waaw, li nga war a def bu mu ko yàq. Waaw, parce que boo ko dégloo fekk aw saaga la wala dara, maanaam metti la wala dara, daal lay wàccee quoi, daal lay suufeel. Comme suufeel gu mu suufeel moom da lay suufeel suufeel gu toll noonu. Léegi ngeen tardé wu ci yoo xam ne amul benn njëriñ. Waaw, wax naa ko ba tey, mais ba Abdou xam nga tempérament quoi. Waaw, nit ku ne nag ni la Yàlla binde quoi, moom dafa am noonu tempérament quoi. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana, defal ko mbooleem mooy dawli. Ba Abdou demoon wax di Yàlla ku ma am yaakaar ci moom la, ku ma am yaakaar ci moom la. Mbirum suñu borom nag moom moo ko moom. Kenn liñ naan li wala fi naan kenn jaasi dee su ko jiitu ci mbaram, mooy suñu borom. Waaw, te moom mbar mi sax moom ñun ñëpp ci lañ nekk, ndax mbir kenn mënut a génn mbirum suñu borom. Xam naa li ma ci dolli mooy loolu. Li ma ci dolli mooy nu mu tuddati, Baye Ablaye Diop moom li ma leer mooy ñaanu leen ñu cotisal ko moom. Waaw, Baye Ablaye Diop moom li ma leer mooy bu maanaam bu fekkoon ni moom mi ngi dund, maanaam ñoom loolu ñuy wax noonu moom intéressé wu ko, li ma leer. Waaw, ndax na leen ko ba tàyyi moom dara basé wu ko ci kenn. Te Sénégalais yi lu baree bari ñu ngi koy def, dëkk bu mu mën a doon. Man damaa jàpp ni ku fa faatu maanaam mënees na la faa denc. Waaw, maanaam bu dul dëkk boo xam ne dafa am ay contraintes, su dee dëkk, surtout dëkk jullit moom moo ci raw. Man de wax naa leen ko, nee naa leen maa ngi dénkaane sama bopp, man fii bu ma faatoo nañ ma denc fii, fii laa gën a wóolu sax ci Sénégal, ndax man ñi ma fi gis ñu bari du ñuy bokkaale, xëy na bu ñu rombee sa bàmmeel sax ñaanal la, Yàlla mën na la yërëm. Waaw, te dégguma fi gasi bàmmeel di xërëm ak a def affaire. Waaw, ndax ñoom te seen armeel yi defar nañ ko ba defar boo xam ne maanaam duñ ko def comme armeel Tuubaa yi nga xam ne dañ koo jël sax fii ko ba mu fees del, maanaam tabax ko ba mu fees del, wala ñu def sa bàmmeel ñu jekki-jekki ñëw ko di ko naan dañuy tabaxal ay Cheikh Fall ak kii ba dagg lépp, blasphémé ña fa newoon ñëpp, maanaam naan di fa tabaxal ab xablu ca biir di dagg bàmmeeli jaamur yi, ci koo xam nee na moom doon julli doonu woon woor, doonu julli doon woor.